Nekkul di wax sa adversaire li nga bëgg mu def.
Xam nga Zarko bu dee préparation dëgg te Yàlla la, Yàlla loolu la bëgg. Préparé na côté bi yëpp. Bu dee xeex ba muy avant combat yi préparé yëpp xeexul, mais yëpp daf ci préparé xeex ba sonn.
Mais Zarko nag xamee wuñ ko xeex de coach.
Mais xeexut. Waaw, non, xam nga làmb mooy li ma la wax rek, da ngay ñëw xool làmb ji lii la laaj moo la ko gën a yomb, bàyyil ma def ko lii dem sama yoon.
Waaw. Waaw.
Waaw, parce que des fois mën ngay ñëw di dóor mbër bi préparé na kii dafa jàngi ji woon xeex, xaaral ma juyaatloo ak moom.
Très bien. Waaw.
Léegi yow boo fa nekkee gëmm di def loo xam ne nii kenn santuloo ko, leneen moo la ciy fekk.
Ne leen moo la ci fekk.
Waaw, te làmb dafa tëradi.
Macha Allah. Xam ngeen ne face à face baa ngi nii, coach Assane.
Waaw.
Gannaaw bi nga gisee ñaari mbëri premier face à face mu xawoon a am tension ba ñu xaw a dóorante. Deuxième bi dóorante wuñu, mais gis nañu Sa Thiès keroog. Man nee naa defe naa xorom si la wala kaane bi poobar bee ëpp.
Mhm.
Li mu wone keroog man kenn mosu ko gisee noonu moom Sa Thiès.
Mhm.
Mu ba max gaa yi xeex def lu ne. Gis nga leen ñoom ñaar tamit face à face.
Mhm.
Gis nañ ko aussi moom open press am ni mu mel.
Mhm.
Donte nee naa Zarko dañ koo teree stade bi. Moo tax mu def point de presse ak yooyu kenn gisu ko parce que yére ki la sol.
Mhm. Mhm.
Mais ñoom ñaar noo leen gisee ci fin bi nii, ñoom ñaar seen physiquement ak seen waxin ak yooyu noo gisee?
Non, instant bi ñu toll nii, mbër bu ci sumeeku su dimanche ñu ne amoo doole, da nga yeb say supporter.
Yëpp tey supporter.
Ah,
Xoola xoola fii ñu doon ay daal ak waaw.
4 mois ñu jox la avance, tey nga fay ko ay millions, entraîné woo, physique woo, contact woo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey ñoom ñaar ñii ku ci sumeeku dimanche, ma xool si sa benn muscle bu développé wul, indi woon défaite la.
Indi woo état. Aha.
Parce que tamit ñoom du ñu ay mbëri ndaw, tolloo duñu te ay mbëri ndaw, déedéet.
Déedéet.
Lamb ji kay fi ñuy wax mooy instant bii sur le plan technique ak mental.
Ci plan technique. Waaw.
Combat bi du doole moo koy gagné, muus ak gaaw.
Lu koy gañe? Muus. Est-ce que jàpp nga ne li mbëri di wax ni ñuy waxee noonu la ñuy bëre?
Li Sa Thiès wax gëmu ko, li Zarko wax gëmu ko.
Gëmu ko.
Sa Thiès du arrière, Sa Thiès du arrière, du arrière.
Kon na naxante la ay damier la. Sa Thiès du arrière da.
Zarko bu ne ko dëgg da ngay arrière. Zarko dafa bëgg mu dëggal boppam. Man tey ba ma damay wax ak sama xelu bopp quoi.
Ah ah waaw waaw
Man tey man su ma kër si woon Sa Thiès, daa ko xeexloo benn benn.
waaw. Benn benn.
Waaw,
Mais est-ce que moom tam tàmm na xeex benn benn moom?
lépp dañ koy jàng.
Ok.
Sport professionnel lañ wax.
Waaw.
Da ngay dem wuti kër si yu mën xeex, ñu la dóoreel nii, xeexeel nii, déplacé, dafa war a xeex xeexu benn benn.
Kon dafa war a xeex laataa muy bëre.
Zarko bu ma ko indi woon, dama koy aspiré loo Sa Thiès. At bi dinaan prix, ma ne ko tëf góos mu jóg, ma daw dajeeg moom.
Ah, maanaam moom mu indi xeex njëkk moom Zarko.
Waaw, xam nga man mus naa kët sa benn mbër ba dañ la jour combat ñu làqu ci néeg, ma ne ko bu ma yoroon jaasi xàcc na dóor la nooy def, mu ne tekk noppi. Ma ne ko dañuy waxtaan maa yow ak Yàlla. Mu ne ma soo xàccee dama lay yenu. Ma ne ko nii ngay bëre jee ba Marle mooy bëre laay Pythagore. Marle maa ko yor junni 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 lamb junni laa ko yor ba mu dégg million ma bàyyi. Man maa bàyyi sport, man maa bàyyi làmb quoi man, parce que man maa bàyyi quoi.
Très bien.
Waaye tey bari na jeune ay mbër yu nekk biir Géejawaay ku mel ni X9 daam, ñëpp maa leen formé.
Très waaw.
Boo kii xam ne li may wax bu baax.
5 tonnes.
Ah, nekkoon na école Papa Kane, école Papa Kane bi muy tudd écurie Géejawaay laa fa nekkoon, maa ngi ñoom sëñ Touba.
Très bien.
Amoon na mbër bu ñu doon wax sëñ Touba. Léegi quand sapeur, léegi sapeur bu gradé la ay Tyson 3 maa ngi ñoom surum le daam laaj.
Surumle surumle yàgg na de surumle waaw.
Waaw, dama dund maanaam man dama dund làmb.
Macha Allah, am na solo.
Waaye ñu bari dañ may ma ñu bari dañ may def noonu Géejawaay.
Waaw.
Man damaa farul ak kenn ndax Yàlla ak Yàllay buur. Xam nu may fareek nit dëgg. Man jamono bi ñu toll nii, wallaay wala azim, tey bu ñu ko tegoon ci code Balla Gaye damaa waroon fay de droit d'auteur, parce que maa ko wax réalité yi dox ma dem entraîné ji.
Ci naka pourquoi?
Te bi ma koy wax lu laa doon dégg Géejawaay.
Ci ban combat nga ko waxee loolu?
Bi ma koy wax, maa ngi koy wax combat mag avant combat mag Boy Niang si Bombardier bu njëkk ba.
Ak Boy Niang.
Laa ne woon Balla Gaye jamono ngi ñëw bu feewarul dana fajoo ay millions, parce que 12 ou 50 kilos. Boobu li may wax man xam naa ko, man 97 laa commencé sport.
Très bien, tega sa baaraam.
Ok.
May ma tega sa baaraam ñëw parce que mais liiru maanaam attitude bi Sa Thiès indi keroog ci face à face bu mujj bi xaw a jommal ñëpp, vraiment bouillant, mën ni ko ne si géew gis naa muy daw sax di wër sa Zarko lu ne. Jàpp nga ne loolu lay indi gannaaw suba?
Non, non, xam nga tey Sa Thiès ba muy signé ak Eumeu Sène, est-ce que def nañu?
Déedéet.
Voilà, mi ngi noonu. Te bis bi moo toll noonu.
Waaw. Ah, bis bi la.
Bis bi moo toll noonu.
Bis bi la wala ak adversaire bi?
Non, waa adversaire bi mooy bis bi. Bis bi moo toll noonu.
Mooy bis bi.
Ndax adversaire, xam nga Eumeu Sène magam la, am nu mu ñëwee.
D'accord, adversaire bi.
Kii am na lu mu wax léegi 5 tonnes.
Waaw.
Ci côté boobu. Man d'accord naa ci. Waaye cër la ak respect. Ak li ko Eumeu Sène won mu delloo ko ko moo tax mu demee noonu. Zarko dafa ñëw, ñëpp am lu mu ko xamee.
Lii am lii Sa Thiès di nii, Zarko lañ ko xamee woon. Ambiance.
Waaw.
Déconné.
Waaw.
Xam nga.
Adversaire mu dox seen kaw.
Waaw, comprendre nga.
Waaw.
Yëngal, comprendre nga.
Waaw.
Tey Sa Thiès su ñëwee def noonu, bu mu jaaxal kenn.
Bu mu jaaxal kenn.
Bu mu jaaxal kenn. Làmb moo toll foofu, ndax adversaire bi muy bëreel moo toll noonu, moo tax mu doxaleen ay moroom lan. Moom moo ko mag sax, Zarko sax moo mag Sa Thiès. Waaye mun nañu wax ay moroom lan, ndax moom dafa am lu mu prouvé.
Moom Zarko.
Zarko dafa am lu mu prouvé, lu mu wone, am nu mu doon ñëwee ci làmb. Moo tax tey Sa Thiès ñëwee noonu ci làmb. Waaye su bis baa, li nu gis signature bi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba bis ba.
Lu ngeen gis signature?
Non, li signature bi laa li ñu ci gis.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Xam nga ñu bëri neen Sa Thiès dafa war a dal, Sa Thiès dafa war a teey. Ndax nii muy signé, ah, su ko bëree du baax.
Waaw.
Sa Thiès doful, dina jàpp ko.
Doful, dina jàpp.
Xam na fi mu jógee te xam na fu mu jëm te yebul ay supporteram te am na lu topp ci ginnaawam. Xam na làmb ji fi mu ko mën a yóbbu. Ak Yàlla tere, Yàlla tere su ko ñàkkoon, fu mu ko mën a yóbbu xam na ko. Doful, dina jàpp ko, yebul ay supporter. Soo gisee keroog open de presse ba, kenn xaju fa. Géejawaay gépp a génn. Kon xam na ni làmb ji ñun am na fu ñu ko teg te làmb ji soxla nanu ko.
Très bien.
Coow li nag bari na trop. Ku nekk a ngi wax. Waaye ba dimanche ak jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Incha Allah, amin, amin.
Billaahi Zarko am na combat.
Am na combat.
Billaahi am na combat.
Mais Sa Thiès amul combat.
D'accord, am na combat. Ndax tey Zarko dafa am lu mu wone ba egsi fii mu egsi. Sa Thiès waxuma la amul combat de. Am na combat. Waaye Zarko it am na combat.
Parce que dama gis Dama gis ci sortie Sa Thiès yu bëri mu mel ni kuy xaw a minim, xaw ma nag loolu stratégie de communication la wala.
Adversaire yi mu doon dajel ak adversaire bi, ça fait deux. Non, Sa Thiès déggul ma la. Doful, jinne jàpp ko.
Ok, kon Xam na li koy xaar, très bien.
Xam na li koy xaar. Signature ak digg géew, ça fait deux. Sa Thiès lan la doon wax comme maam Eumeu Sène jaayul làmb ji. Dafa waroon jaay làmb ji.
Waaw.
Dafa waroon Sa Thiès ni mu indi, c'est pas normal. Bii làmb kenn du wax ni jaay nañ ko wala jaay ñu làmb ji dafa jar.
Très bien.
Signature bu mujj bii.
Waaw.
At ba weesu. Xam na ni tey foo tourné làmb ji la ñuy waxtaanee.
Waaw, bokkul. Làmb ji loolu moom dëgg la.
Làmb dimanche bii la ñuy waxtaane. Te xam naa ni moom ku ndekkee ñëwul stade, man xam naa ne doo am place.
Loolu dëgg la.
Ndax làmb yéen ca toftal. Kooku man xam naa ko moom.
Dinañ ci ñëw.
Te làmb ji àdduna bépp moom la ñuy xaar fi mu ne.
Moom la ñuy xaar.
Ñëpp ñoom moom la ñuy bàyyi xel.
Moom la ñuy bàyyi xel.
Démb nga ma invité woon, ma waroon a ñëw.
Waaw. Waaw.
Maa ngi jégalu bu baax, di jégalu ñi ma doon xaar ñëpp.
Waaw. Noonu amul problème. Waaw.
Maa ngi jégalu.
Wax nga ma li tax ñëwoo.
Empêchement la woon. Yow xam nga dafa xat.
Dëgg la.
Fii sama kër la. Man doo taxaw di ma invité may hésité.
Wax nga ma. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Damaa jàppoon mu démb.
Tu m'as dit, ah, tu m'as dit, waaw,
Génn moo tax gisoo ma. Moo tax bi ma waxee tey teguma ci baat.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi wa taala, dama waroon génn am fu ma waroon dem.
Dëgg la. Waaw.
Waaye dama ne lu ma jàpp naa ko bàyyi. Ñëw fi ba pare doog a dem fa.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu sëñ Ablaye Diouf bu baax a baax.
Jërëjëf. Waaw.
Di ko ziar bu wér a wér. Démb Sëñ non, sëñ Ablaye Diouf borom kaala gi.
Ablaye Diouf xaas. Ah, waaw.
Borom Yoof. Xam na boppam.
Borom Yoof.
Sëñ Abdallah Diouf.
Ah, waaw. Waaw.
Sëñ Abdallah Diouf.
Aha.
Borom kaala gi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Borom kaala gi. Cey liiru, waaw.
Sama sëriñ la, sama xarit la.
D'accord. Waaw. Aha.
Démb maa ngi woon këram. Maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Macha Allah. Très bien. 5 tonnes, yow mbër nga ni ñoom, gis nga ñaari mbër yi face à face, ñaari face à face yi, seen communication ba sax seen physiquement, lan nga ak attitude u Sa Thiès bi keroog, noo koy jàngate, 5 tonnes?
Waaw, li ma ko jàngalee mooy Sa Thiès mooy li ma la wax rek. Def na li nga xam ne moom la yaakaar, comprendre, ñëw dal di Zarko doon dem mu jiitu ko si.
Waaw.
Mais tey kenn du ne Zarko day daan Ada Fass, kenn kii kenn du ne Zarko day daan Sa Thiès, kenn du ne Sa Thiès day daan Zarko. Mais tey bu dee ci wàllu athlète gën a pare pire, Zarko moo gën a nekk athlète.
Waaw.
Mais Sa Thiès dafa dàq bëre.
Zarko moo gën a nekk athlète. Sa Thiès moo dàq bëre.
Moo dàq bëre, mais Zarko moo gën athlète normal, moo gën a pare. Man sama analyse.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaye mais li ma gis la.
Waaw, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Waaw, mais li tax moo xam mooy li ma gis.
Waaw, Sa Thiès athlète ko.
Yow xam la mooy problème, mais damaa respecté wul quoi.
Waaw. Kan?
Yow dama respecté saa boo waxee rek nga dagg ma.
Man dama la. Waaw, maa tey. Maa la yar.
Aha.
Sa grand frère la,
Sama rakk nga.
Sa
sa grand frère la.
Maa tey.
Waaw, jeex a tàkk, jeex a tàkk.
frère am nga, am na droit si yow, moom mooy sa mag.
Ça mooy loolu.
Moo tax loolu doo nga tax sa frère la de
Mettiwul.
Waaw, mooy loolu, borom baax la quoi moom.
la bu doon keneen sax du ko def. Li ngeen seq rek moo tax mu lay def loolu.
Waaw, non mais man xam nga tey boo gisee sax, soo gisee maa ngi jégalu bu baax comme li mu wax sànq, yàgg nga ma invité, mais du question damay daw wala dara.
Waaw, nga ne Zarko moo gën a athlète, kee moo dàq bëre. Waaw. Non, xam naa, xam naa.
Mais xam nga moo tax bi ma gisee affiche bi sax moo tax ma sañ a ñëw.
Waaw.
Xam nga moom bu dul dara moom drapeau la.
Te gis nga waru leen woon sax daje, ah, moom démb la waroon ñëw, nga ñëw te mais gis nga li Yàlla def.
Waaw, Yàlla suñu borom.
Balaa gaa yi defe ne Abou Ndour day daje loo yéen
Non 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 non
Non, man
ñëpp benn ngeen quoi.
non non
démb laa war a ñëw, dama
Waaw, yow
non non.
amoon empêchement, voilà.
dem nga waroon ñëw, gis nga dem nga waroon ñëw am foo demoon, yow wax nga ma.
Waaw, comprendre.
Woo nga ma, ma gis la ngay dem. Voilà, ah.
Mais grand bo tey mooy li ma wax sànq, mu ngay moom muy taxaw di wax, mais dama ne Zarko ci comme ci athlète, xam nga at nekk athlète taxut a daal. Mais comme exemple boo xoolee corpulence yi da ngay xam ne kii Zarko moo gën a nekk athlète.
Moo gën a nekk athlète.
Waaw, mais Zarko ah daf si mu ngi mel ni Sa Thiès bu njëkk ba. Da nga koy xool xam ne kii pare na physiquement quoi, dafa comme da ngay xam ne lépp dafa musclé.
Moom sa.
Moom Sa Thiès. Mais comprendre, mais bu dee bëre Sa Thiès moo ëpp wecc du bëre fopp Zarko.
Waaw. Moo ko ëpp bëre.
Waaw.
Mais Zarko nag dafa muus. Loolooy problème, dafa muus quoi.
Dafa yeewu.
Dafa yeewu.
C'est-à-dire yow loo bëgg wax si dafa muus?
Non, mooy dafa muus, mooy tey Zarko boo gisee ni mu daane booy ak ni mu bëree ak ñoom ak stratégie bi mu leen di tegal bala ñuy bëree day naan seen yuur gi.
Waaw. Waaw.
Exemple, gis naa benn mbër boo xamante ne mbër mu ndaw mu Zarko doon bëri la, Mara bi nee na Mara bi yor mbër mu ndaw moom. Nee na bi booy bi di bëre ak Zarko, nee na bi ma koy sotti affaire booy bi di lox di côté quoi, nga xam ne kii sa waay naan na yuur gi bu yàgg. Exemple, comprendre la léegi Sa Thiès xam naa loolu lay bañ Zarko jiitu ko si.
Waaw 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 waaw, moo tax mu jiite ko ci safara.
Est-ce que comprendre li ma la mais mooy li ma la xam nga liiru mooy loolu quoi xam.
Waaw
Non, Sa Thiès nag du ku ñuy naan yuuram nag. Du ku ñuy, non, xam naa li nga wax bu baax.
Non, waxee ma foofu, mais garaabu.
waaw waaw.
Mais wallahi lazim, Zarko moo Ada Fass kii ko dàq bëree Sa Thiès.
Sa Thiès ko dàq bëre.
Mais Zarko instant boo bëggee combat bi entraîné na ci, boo ko xoolee xam ne dafa entraîné physiquement.
Sa Thiès tam entraîné na de.
Non, Sa Thiès entraîné na, mais non, côté kii bokkuñu.
Xam naa li nga wax.
Léegi combat bu yàgg,
Mbaye ba ma waxee nii.
Waaw.
am na ñu naan combat bi bu yàggee Zarko la, bu gaaw.
Non, Sa Thiès du fa, non, Sa Thiès du genre boobu sax.
Déedéet.
D'accord.
Non, Sa Thiès du genre boobu.
Waaw.
Te man Zarko gëm naa ne bu arbitre bi ne day taxaw di xaar Sa Thiès, mais du dem.
Kan Zarko da koy xaar.
Waaw, gëm naa loolu. Non, oy, ndax ñëpp gëm loolu ñu ko Sa Thiès day ñëw.
At li mu wax, waaw, at li mu wax yëpp.
Ah d'accord.
Ñëpp. Te Zarko boo xoolee ni mu signature goo mën a dina génn loolu en 100%. Non.
Maanaam ni mu signature.
Signature
Du génn loolu.
Ah, du génne noonu, maanaam dina changer attitude.
du bëree noonu daal.
Wax ndox du bàyyi yoonam mooy arbitre.
Ndox du bàyyi yoonam quoi. Waaw, te Zarko moom dafa gëm ne instant combat bi dafa war a bëre pour bëre ak Balla Gaye.
Waaw
Moom gëm-gëm boobu la am.
waaw waaw.
Gëm-gëm boobu la am.
Zarko waaw, nee na wax na ko démb, nee na yow yaa tax ma jël Sa Thiès, maanaam damay pari Sa Thiès ñëw si yow.
Comprendre
Sa Thiès aussi jàpp na bu daanee Zarko peut-être que Modou Lo mu ngi xaar peut-être. Waaw, ku si ne ku si ne ku si ne am nga sa
la? Te ku ci mel ni Sa Thiès, te ku ci mel ni Sa Thiès, dama gis ne tey moom mu ngi wax, xam nga daa demoon moo tax xamul li xew ci réew mi.
kan.
Moom liiru mi.
Waaw
Mais non, da ngay diglu, xamoo li xew ci réew mi.
Xaw ma lu xew ci réew. Non, déet, bul dama xamoo lu xew ci réew lu déet.
Non, xamoo fi waaw, da xamoo ko.
Waa baax na, merci.
Xamoo fi affaire yi toll, da ngay diglu ñu wax ak yow.
Waa jërë man booy mënoo maa dégluloo.
Non, da ngay diglu, yow yaay kiy diglu, da ngay diglu.
Non, du ma la déglu, du ma de, man mënoo maa dégloo booy, mënoo maa dégloo.
Non, da ngay diglu de. Waaw, mais da ngay diglu yow.
Non, du ma la déglu.
Waaw, kon baax na.
Waaw, du ma la déglu.
waaw.
Yow
Doo da ngay
Acca
mën nga maa dégloo yow.
diglu. Comprendre yow yaay diglu.
acca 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 liiru waa Alaaji liiru may ko mu waaw
Mais Sa Thiès da nga ko xam ak Père Moussa Fall, non?
waaw.
Ba mi débuté ba tey, est-ce que gis nañ gis combat bi ni gis nañ ci Père Moussa Fall mu saf ki sàpp? Pape Mame Fall dëkkul Géejawaay.
Waaw.
Maam Fall waaw, damay dégg mu koy
Pape Mame Fall benn man toog naa.
Waaw, yow dafa ndànk, dama lay expliquer. Xam nga yow affaire saytaane ngay wax.
Non, yow doo bàyyi nga affaire seytaane, mais li ma la wax yaa ko gën a xam yow.
Non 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 non, affaire saytaane, non non.
Non, du affaire seytaane, yow li ma la xam nga ko sa.
Waa déglu ma rek booy. Non, am na gaam yoo xam ne waroo ci dugg. Waa non, dañuy waxtaan.
Non, mais doo yow li ma tàntal Sa Thiès yow tàntaloo ko.
Non, dañuy waxtaan. Gis nga yow, gis nga yow, gis nga yow, gis nga yow.
Yow li ma tàntal Sa Thiès tàntaloo ko.
Waa merci, jërëjëf. Waaye dama lay xamal, waa non, waa dañuy waxtaan.
Barke alxuraanu karim, man Sa Thiès bu amee combat ak gars yi bañ ko fàtte, gars yi Yàlla ak man la.
Waa dañuy waxtaan. Waa dañuy waxtaan. Xam nga benn affaire moom.
Mais bul wax seytaane nga, mais yow non, maa fay dugg léegi yow.
Waa non, dama non non non, li nga fi nga dugg waroo faa dugg. Sa yoon nekkul ci loolu.
Waaye maa fay dugg, mais mu neex la mu naqar la, maa fay dugg.
Kippel sax, non, dañuy waxtaan. Gis nga sa wax yi ngay wax, man loo wax suba mu ngoon xam naa ko.
Non, doo bàyyi nga xam naa ko.
Non, loo wax suba ma ngoon xam naa ko.
Waaw, mais la moo tax nga xam léegi monument nga, waaye léegi monument nga, waaye la moo tax doxoo ko, waaye la moo tax doxoo ko.
Man dafa am lu nekk sa ginnaaw. Man xam naa dafa am lu, non, dañuy waxtaan. Waa dañuy waxtaan. Waa dañuy waxtaan.
Waaye barke alxuraanu karim, bu fekkee nit sañ naa nekk sama ginnaaw, Yàlla ma safara jël addiya.
Yow dafa am lu nekk sa ginnaaw di la wax loo. Billaahi wallaahi wa taalaahi, loo wax suba ma ngoon dan la koo wax loo.
Barke Seydina Mohamed,
Man am na débat yoo xam ne soo ci duggee rek man booy comprendre naa la. Man bay xam naa la.
barke alxuraanu karim laa la waatal, bu fekkee nit sañ na maa wax may wax, Yàlla bu ma dellu Touba.
Man xam naa la rek. Non, billaahi xam naa la maay booy.
Barke leeru Alxuraan, billaahi wallaahi lazim, bu fekkee nit dina ma yónni may wax, Yàlla bu ma dellu Touba.
Booy su ma la waxee rek man xam naa la, xam naa la. Am na yoo xam ne gaam yoo xam ne bu ci dugg dañoo jëm ci bis.
Waaye liiru bàyyi mu waaye ngaa ma lan saa yi boo jëmee ci bis tamit dara dama la wax koy bañ a dégg, mais loolu am.
Non, dañuy waxtaan. Waa dañuy waxtaan. Non, waa dañuy jëm ci bis. Waa dimba da xamal la benn affaire laa la xamal booy. Waa dañuy waxtaan.
En tant que 5 tonnes personne Sa Thiès safara, mais lan nga ba day def ci commentaire.
Waa d'accord. Waa léegi li ngay wax du waxu fii. Dañoo jëm ci bis.
Waaye mais naa si wax,
Waa
Aha, mais
mais yow
dañoo jëm ci bis. Waa non, dama lay wax.
dafa am ku ne si ligne bi
yow lu ñu lay wooye monument lu lay wooye.
Waa dama lay ñaan. Waa dama lay ñaan.
di woote Paris. 5
Dañoo
May ko, may ko,
tonnes
nekk ci bis.
may ko.
dafa am ku nekk pa Paris di woote.
Voilà. Waaw.
Moussa, allo Alaaji Moussa, allo Alaaji Moussa. Waa ñu ngi lay ziar waay.